Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 9 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 21 fan ci weeru janvier ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli bir. Allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli bir. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandiku leen fen. Fen day yóbbe ak kàccoor, te kàccoor day yóbbe nit ki sawara. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wal kadib, fa inna al kadiba yahdi ila al fujur, wa inna al fujura yahdi ila an naar. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h44, 1 waxtu wu tegal 44 simili. Tàkkusaan 16h44, 4 waxtu yu tegal 44 simili. Timis 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Gee 20h14, 8 waxtu yu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili, di so 18h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.